Ahaasanil baaqi min asheytaani fi kulli majlisin wa fil awtaani. Xibaadati ibtadahtu bismillahi wa huwa kafaaniya sawil malaahi. Wajjahtu kullal hamdi wa shukuri lil maliki rahmaani wa shakuri. Salli wa sallim wal tubaarik sarmada xalal lasi sammaytuhu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskurtihin muqaddamaati rabbiya. Wasrax biha sudura man taxallamu sharxan bihi la taxtarihim sulamu. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa réew mi ak bitim réew, mbooleem ñiy topp jotaay yi nuy ànd ak yéen saa su nekk ci sunu page YouTube bii di Universel Serigne Saliou Samb moom Serigne Béthio, te di ko ànd ak nun itam ci sunu page Facebook Universel Serigne Saliou Samb moom Serigne Béthio. Ñoo ngi leen di waxaat asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaye noo ngi leen di jéggalu nag ci gëj a indi jotaay bi ngir yitte yu mel ni jotaay bi rek moo nu xawoon a tënk. Di jéggalu waa réew mi ak bitim réew, ndax fenn fu nekk ña ngi fay wootee di nemmiku, di laajte jotaay yi, ngir dañ koy faral di wéttalikoo ngir jëmmi sëriñ bi. Noo ngi leen ciy jéggalu bu baax a baax a baax, di leen wax ne rek jotaay yu mel ni jotaay bii rek moo nu tënkoon, waaye amaana insha allahu taala loolu yi gën naa féex ba nu man di àndaat jotaay yi ci ndimbalu sëriñ bi, di ñaan mu nangul nu lépp te barkeel nu, barkeelal nu. Seen jotaay bi nag tey jii indiwaat waxi Sëriñ Tubaa, di waxi ju rëy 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 joo xam ni bokk na ci waxam yi gën a rëy, doonte moom amul wax ju tuuti. Muy wax ji mu wax ni karaamati xattu yaddi, karaamati xattu yaddi. Mu mel ni ñaari baat la yoo xam ne lu siiw la, daanaka murit boo gis bu nekk mokkal na ko. Muy wax jëm wax ne moom Sëriñ Tuubaa day karaamaam mooy mbindum loxoom. Karaamati sama karaama, xattu yaddi mooy sama mbindum loxo. Waaye muy wax joo xam ni lu làmboo maxnaa yu yaatoo yaatoo yaatu la, làmboo it njariñ yu baree baree bari ak xóotal gu baree bari. Nu fas yéene nag jéem cee jàngat kem sunu xam ak kem sunu dégg ci jegeel ko, ak fas ci yéene jariñu, di ñaan sëriñ bi defal na ko muy njariñ lu nu jariñoo, képp ku ko dégg yi dégg ci lu mën a jariñoo insha allahu taala. Ndax Sëriñ Tuubaa mi wax wax jooji day koo xam ni léppam daa rëy. Yàlla def na Sëriñ Tuubaa amut lu tuuti, mbiram moo mën a jël ci giirug dundam, léppam daa kawe, léppam daa màgg, lennam lu nekk doy na kiimaan, doy na karaama. Waaye daa mel ni moom ci jëmmi boppam daa wax ni lu ne kat mën ngeen ma koo jàppeel karaama, lu ne mën ngeen ma koo jàppeel muy kimtaan, waaye man su amoon lu ma sañ a jàppe kiimaan baa ma sañ koo jàppe kimtaan ki sama mbir, sama mbindum loxo mii lay doon, muy sama xasaayid yi. Loolu nag lu rëy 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 la, ndax koo xam ni suñu borom dogal na sa dund gi yépp daa yéemee yéeme ba Yàlla def ko muy mu'jiza ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax dund gu ni mel masee su koo gis kenn dund ko, dund gu ni amee njariñ masee su koo gis kenn dund ko, dund gu nu làmboo itam ci ak mat masee su ta gis kenn dund ko. Suñu borom tekke ni dee su ko gisati ku ko amati. Moo tax def naa ko muy kiimaan ci kiimaani yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Hustu xayaatan laa turaa li xayri muhgisatan baanat li usni xayri. Ku dundam toll noonu nag nga xam ne kon lépp muhgisa la, lam jàpp moom ni su fekkoon am na lu yéeme ci mbind ma ci dund gi mu war koo jàppe lu yéeme, mbindum boppam lay doon. Wax jooju rëy na. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne suñu borom moo ko ni jiital naa la àddina ak alaaxira nga ne ca kanam, def la ngay càppaacoli. Waaye ni ma la jiitale ba def la ngay càppaacoli, noonu laa jiitale sa mbir yépp. Sa mbir moo jël rek ni nga doone càppaacoli, sa mbir moomee noonu la doonee càppaacoli ca biir mbir ya. Wali yahab bi jaahihi taqadduma dunya wa uxra wa umuri xaddima. Yàlla da koo may ba noppi mu di ko ñaan ngir sante ko ko, may ma ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jiitu àddina ak alaxira. Waaye ni may jiitoo àddina ak alaxira, na nga ko jiitale sama mbir yépp àddina ak alaxira. Kon mbirum Sëñ Tuubaa moo jël mu nekk ni Sëñ Tuubaa doone càppaacoli rek la mbir ma doone càppaacoli. Kon mbirum mu ne ni mu yéemee moom Sëñ Tuubaa la mbir ma yéemee, waaye moom yéemu ko. Moom nee na su fekkoon day am lu mu jàpp ne yéeme na doon karaama ci mbiram, mbindum loxoom lay doon. Kon loolu wax ju rëy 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 la, ndax Sëñ Tuubaa ni ko Yàlla bere rek ba mu féete kaw lépp noonu la ko berale. Loolu wax na ko, ni ma bere noonu la ma berale, ni ma tànne ba ma doon tànneef ca biir gaaña, doon ko kenn xamul, deesul xam ci man lu dul xam ne Abdullahi Xadim Rasul la.
Muy nasaxani minal waral baaxil xadim allamahum bi annani habdul xadim. Noonu la ma berale. Berale mooy lan? Mooy sama mbir mu nekk it na ma beroo ca biir gaaña, sama mbir mu nekk noonu la beroo ca biir mbir ya. Moo tax nga dégg mu ne nasaxali maxtaara lintisaaxa, nasaxali maxtaara lintisaaxa, ba nopp ne ilayya wa huwa faaraqam tinaaxa. Nasaxali nim ma bere moom Yàlla, mooy ber na ma moom Yàlla ba ma beru ca biir gaaña. Waaye bi ma beree ba ma beru it intisaaxa maxtaara lii, noonu la ma berale lim ma tànnal. Nga xam ne ni ma doone kenn ci li ma doon, sama lu ñuy tudd di ma tudd lu ne, noonu lay doone kenn ci laneen lu ñuy tudd di tudd keneen ku ne. Kon loolu Yàllaa ko def, daane man dong nag la ko defal, ndax Yàlla mooy def lu ko neex te neex naa ko def na ko, te loolu it dara mënatu koo dindi. Wa huwa faara xam te naaxa, ndax Yàlla moo dox digganteem ak deñ. Kon loolu day sax faaw. Kon lu ma bëgg a wax, koo xam ne kon dundam gi yëpp noonu la toll, dundam gi yëpp noonu la taxawee, dundam gi yëpp loolu lay peese, lépp rëy, lépp a màgg. Moom ci jëmmi boppam nag lu mu jàpp ne loola kat ba doon am karaama moom la koy tuddee, loola rëy na, mooy karaamat yi xattu yedd yi. Loolu nag ci lañ fas yéenee waxtaan tey jii, ànd ko yéen insha allahu taala kem li war a ñëw ci jotaay bi. Waaye liñ jàpp indi ci jotaay bi nag mooy karaamati yi xattu yedd yi, buñ ko settantalee dafa mel ni ñaari baat la, muy mubtada ak xabar. Ndax karaamati yi mooy mubtada ji, yaa gi yaa mutakallim la, waaye xattu ku ne xam na ne mooy xabar ji, waaye day mudaaf, yedd yi mudaafun ilayhi la. Kon boo xoolee jumla ci jumla ji jumlay mubtada xabar la, mooy karaamati yi sama karaama man Sëriñ Tubaa, sama kiimaan man Sëriñ Tubaa day xattu yedd yi mooy sama mbindum loxo man sëriñ bi. Ñaari baat yooyu nag nga xam ni moom la wax ji composé, dama lay yëgal ni soo déggul baat bu njëkk bi muy karaamati yi, mënoo dégg baatum ñaareel bi muy xattu yedd yi. Ku la ëpp ndimbal ci karaamati yi, ci gën la koo dégg, ëpp la ci ab xam-xam, gën la koo settantal, gën la caa am ak ubbiku rek, kookoo lay gën a dégg xattu yedd yi. Waaye foo déggee koo xam ni amul ak ubbiku akuk ràññee akuk xam ci karaamati yi, mënta xam akuk ràññee ci xattu yedd yi. Lan moo tax? Mooy mbindum sin bi day, sin bi dana ci wax lu ne ci ay tolluwaay, ci ay maqaama, ci ak kawewaay, waaye ci ay may yu ko ci Yàlla defal, ci ay jagle yu ko ci Yàlla defal, yoo xam ni romb na sax am xel, am ci lool xam-xamu nit ñi sax mënu koo indi. Loolu yi nag léeg-léeg mu xaw laa jaaxal. Lan moo tax mu di la jaaxal? Daa fekk amoo ak dégg ci karaamati yi, moo tax xattu yedd yi la muy wax doo ko mën a jàpp. Waaye su fekkee ni am nga ak dégg dëgg dëgg ci karaamati yi, am ca ak ràññee ko xam, xattu yedd yi lu mu andeeti, lu mu màgg màgg, lu mu rëy rëy, lu mu kawe kawe, dootu la jaaxal. Kon ana kon tey noonu def, dañuy jël suñu baaraam teg ko ci baatub karaamati yi, waxtaane ko ci jotaay bii kem li ci xaj insha allahu taala. Bu ko def bu ndikkaatee nag mën a jàll ci xattu yedd yi, jumla gi doog a jeex. Karaamati yi nag lu muy firi sama karaama. Lan mooy karaama ci jëm boppam? Boo xamee lan mooy karaama rek da nga xam lan moo tax Sëriñ Tuubaa ne mbindum loxoom mooy karaamaam. Waaye boo demee ba ca biir mbind ma nag, ya ca nekk ci ay yëf yëfaan tan war koo waxtaane, ci ay waxe ki jagle ki mbuute ki leere ki secret, lu tax loola war a mën a am, ku xam karaamati yi dootu la jaaxal insha allahu taala. Karaama mooy lan? Karaama alali Yàlla la, du alali mbindéef. Jumtukaayu sun borom la subhaanahu wa taala, du jumtukaayub jaam. Jumtukaayub Yàlla la boo xam ni bu ma ko doon misaal daa mel ne jenn jëmm ju am ñaari tur. Mooy léeg-léeg dina dikk tudd mu gisa su fekkee daa wàcc ci ab yonent, waaye su suppee jotaay itam wàcc ci ab wàlliyu, même moom yi di karaama day suppi tur tudd karaama. Kon la tudd karaama ci wàcc ci wàlliyu, loolaa tuddoon mu gisa ba mu wàccee ci yonent. Moom mu gisa moomu ak moom karaama kon du nu ñaar lenn lanu. Kon daa mel ne jënn jëmm ju am ñaari tur, te tur wu ci nekk nag fa mu feeñ moo ko koy jox. Ba ma ko doon misaal mbayeen yi, dama naan leen bool bu nu waajal ba mu baax nu man koo ndékkee, suñ la ko andilee waxtu ndékki, ndékki lay tudd, danga naan sama ndékki lekk foor. Waaye même bool boobu bii tudd ndékki ba nga jàpp ne sa ndékki lekk foor, buñ la ko andile woon waxtu reer day soppiwu tur, donte benn bool bee menn ñam wee, waaye danga naan sama reer bee ko foor. Kon la tuddoon ndékki ca waxtu suba ga moo tuddaat reer ca waxtu guddi ga. Lu tax? Mooy waxtu wi mu dikk moo ko joxaat aw tur. Kon la feeñoon ca jamono yonente ya ca waxtu woowee tuddoon mu gi sax, moom la Yàlla feeñalaat ci bi yonent jeexee alayhi salaatu wasalaam, tëj ko ci maakaana muhammadun aba ahadim min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabiin wa kaana Allah bi kulli shay'in aliman. Ginnaaw bi loolu amee la feeñaat di ay wàlliyu Suñ borom feeñalaat loolee tudde ko karaama. Kon karaama ak mu'jiza mel ni mbir la mu bokk aw tur, mu bokkul aw tur tey jënn jëm. Moom moomu di karaama nag nee naa la du alali jaam, du jumtukaayu jaam, yëfi Yàlla la. Lan la ci Yàlla? Mooy mbir la moom day tegtale kàttanug Yàlla, di tegtale xam-xamub Yàlla, di tegtale sañ-sañub Yàlla. Maanaam day jëmmal man-manu Yàlla bi nga xam ne amul tële, di jëmmal xam-xamub Yàlla bi nga xam ni amul kumpa, waaye di jëmmal sañ-sañub Yàlla bi nga xam ni amutub dayo. Loo xam ne nag kàttanug Yàlla lay wane, xam-xamub Yàlla lay wane, sañ-sañub Yàlla lay wane, loola amut lu mënta feeñal. Moo tax boo xasee dégg karaamati yi doo am problème xattu yedd yi ak lu wax ja rëy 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 rëy. Loola it Alxuraan moo koy wéral, sunna moo koy wéral. Moo tax boo déggee dëgg dëgg karaamati yi, loo gisati Sëñ Tuubaa wax ko lu mu rëy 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 rëy, na nga xam ne Alxuraan ak sunna peese wu na ca, te it dara mënu ko caa jëm. Moo tax Sëñ Tuubaa ak may la yor, ab sañ-sañ la yor, loo xam ne it Yàllaa ko validé. Bu ko defee nag nan la doone nag moom karaama wala moom karaamati yi jumtukaayu Yàlla buy wane kàttanam, buy wane xam-xamam, buy wane sañ-sañam ci lan? Mooy sunu borom subhaanahu wa taala moo sàkk àddina si yii, sàkk mbindeef yi, andi leen fi, digal leen ni leen andiwuma leen fi lu dul ngeen jaamu ma. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaxbuduuni. Waaye jaamu googu yi ne kenn dëkk du defee nim la neexe, ku ne yaa ngi koy defee nim ko neexe. Mu tànn ay yonent nag andi leen fi. Yonent yooyu di ay ndawam yu mu waajal ne leen dem leen ngeen jàngal jaam ñi nun may jaamoo ak nun may toppee ba mën caa jële ëllëg njariñ. Moo tax fastaqim kama umirta wa man taaba mahaka wa laqad baxasna fi kulli ummatin rasulan an nuhbudullaha wattanibu taaxut fa minhum man hadallahu wa minhum man xaqat alayhi dalala fasiru fil ard fanduru kayfa kaana xaaqibatul mukassibin. Ñoom ñooy ñëw dina wan nu nuy jaamoo Yàlla ci topp ay bëgg-bëggam, waaye nun koy jaamoo ci moytu ay bañam. Yónnente yooyu yi nag buñ dikkee ci kaw suuf ñaar ya fekk fi aw nit, nit ña ñëpp lañ leen dul gëm, duñ am tawféex ja. Day am ñooñ dañ leen di weddi, weddi ga it léeg-léeg dañ koy tër ci yéen ay nit dong ngeen ni noonu, fii ngeen juddoo, seeni ndey juddoo fi, seeni waajur yu góor juddoo fi, ngeen am fi askan, te sax nag li ñuy def dong nag ngeen di def. Dañuy xëy marché ngeen di fa xëy, ñuy soxla wa dépasse ngeen di ko soxla, da ngeen di amuk njaboot ñu di ko am, ngeen di ñàkk ka am, ñuy ñàkk ka am. Kon ana lan moo nu tàqale ba tax ngeen bëgg a wax ni yeneen ndawe Yàlla yi ku leen topp kat jub jariñu, ku leen toppul ku ne alku tey ak ëllëg, lu ko waral? Kon noona am na ñoo xam ne logique boobu yi la ñuy gisee. Dama lay wax li waral karaama di am ak li waral mu'jiza di am. Loolu li boo demee ci Alxuraan da nga ko ci fekk lu bari. Suñu borom wax loolu yi ma la wax ci yónente yi, nga xam ne saa yu musaana ñëw lu mel noonu da leen dal. Yéen daal loolu mënta nekk te fekk la yàkkaloona taxaama wa yamsoona fil aswaaq wa jaxalnaa baxdakum li baxdin fitnatan atasbiruun wa kaana rabbuka bashira. Moo yéen nan ngeen mën a doone ay yónent te yéen ngeen nekk fi doon ay nit ni nun, di lekk ni nun, di dem ci marché bi ni nun. A xanaa Yàlla bu am bu fekkoon sax day yónnee wa qaalu lawlaa unsila alayhi malakun walaw anzalnaa malakan la qudiya al-amru summa laa yunsaruun. Xanaa su doon yónni sax mu yónni ay malaaka bokk ñu xaw a wuuteeg nun bokk, waaye duñ yónni xanaa yéen ñi nga xam ni nangam ak nangam ak nangam. Nga xam ne noonu ñenn ci nit ñi di doxi ci wàllu logique noonu lañ leen di tontoo, noonu la ñuy gisee mbir ya. Fa yakuna maahu nasira aw yulqaa ilayhi kanzun aw takunu lahu jannatun yaakulu minha wa qaala zalimuuna in tatabihuuna ila rajulan mashura untur kayfa darabu laka lamsala fa dallu fala yastatihuuna sabila. Boo ko defee nag suñ boroom day daal di wàcce nag jumtukaay boobu bii ñuy waxtaane tey di karaamati yi, waaye moom ca jamono yónente ya moo gisatu lay tudd. Mooy benn jumtukaay boo xam ni day dëggal ni yónente yooyu Yàlla moo leen yónni te wuute nanu nit ñi, donte ñoo nuroo ay forme. Suñ boroom a leen wax yu lu nekkul ci nit ñi. Xul innama ana basarun mislukum yuha waaye ilayya annama ilahukum ilahun wahid, comme ni mu ko waxee woon it ca suuratu maam Ibrahima ja. Beneen gaa yi ne ay nit dong ngeen ni ñun. Suñ borom ni xaalu in antumu illa basarun misluna turiduuna an tasudduuna hamma kaana yaxbudu abauna faatuuna bi sultaani mubin. Qaalat lahum rusuluhum in nahnu illa basarun mislukum walakin Allaha yamunnu ala man yashaau min ibadina wa ma kaana lana an naatiyakum bi sultaanin illa bi isnillah wa ala llahi falyatawakkalil muminuun wa ma lana alla natawakkala ala llahi wa qad hadayna subulana wala nasbiranna ala ma aazaytumuna wa ala llahi falyatawakkalil mutawakkiluun. Wax ngeen dëgg, ay nit leen ni yéen, Dañuy lekk ni yéen, di naan ni yéen, di denc soxna ni yéen, di yittewoo ay yitte yi ngeen di yittewoo ni yéen. Waaye wuute na noog yéen ci ak wet. Mooy lan? Yàllaa nu tànn, xéewale nu, jox nu wax yu def nu ay yonent ñuy ay ndawam ci seen biir. Loola nag suñu borom ni la koy dëggal ba ngeen xam ni am na lu nu wuuteeg yéen, mu gisa lay tudd wala karaama lay tudd ci wàlli yu. Moo gisa mooy lan? Suñu borom day wane lool. Baat bi sax boo ko firee mu gisa mooy firi lu ñëpp lot, loo xam ne suñu borom dong nga ko man, kattanam dong nga ko man, xam-xamam dong nga ko xam, sañ-sañam dong nga ko sañ. Mu feeñal ko ca yónnante boobu bii nga xam ne mboolem waa àddina sépp bu dajaloo woon bëgg a def lu mel noonu tële nañ ko, mooy lottu nañ ci. Baat bi loolu lay firi, lu nu lott, lu mbindeef yépp ànd lott. Waaye ba mu ko xasee def it, mbindeef yépp ba keroog àddina yu tukki suñ doon ànd di jàppalante lottaat nañ ci mën koo tollanti. Kon loola ana lan lay tegtale? Day tegtale loolu kàttanu Yàlla rek ko man, xam-xamu Yàlla rek ko man, sañ-sañub Yàlla rek ko sañ. Kon feeñal gam koy feeñal ca ndawam la, da koy dëggalal ni li nga yor kat maa la ko jox, dëggalal nit ñi ni leen kii it kon ku ko topp ku ne man Yàlla nga topp, ndax bu fekkoon ni yéen ak moom doo nga yam lii feeñ ci moom kon da ngeen ko mën a feeñal yéen itam. Kon loola màndarga la mu Yàlla lay dëggale ndawam. Maa ngi ci karaamati yi. Kon baat boobu jamono jooju mu gisee la tudd. Loolu nag moom la Sëñ Tuubaa wax ci tasawudu sixaar ba ne amma xalaa sidquhumu dalilu fa muhgisaatun. Gis nga anzalal jalilu, yonente ya mandarga ma yàllay dëggale ni, gis nga baat ba ñëw na, mandarga ma yàllay dëggale ni moo leen yebal te wuute na noog nit ñi, te ku leen topp mucc, ku leen wan ginnaaw alku, ay muhgisaat lay doon. Fa muhgisaatun, ay muhgisaat lay doon, mooy ay miracle lay doon yoo xam ni anzalal jalilu, jalilu mooy faahil ji, Yàlla ci jëmi boppam moo koy wàcce. Kon du jumtukaayu mbindeef, du jumtukaayu jaam, jëfi Yàlla la. Bu ko defee bu ko wàccee ci jamono ja nag mu lottal ñëpp, ñëpp xam ni kat kii lii wàcc ci moom kii ndawul suñu borom la. Kon loola kattanu Yàlla lay wane, xam-xamub Yàlla lay wane, sañ-sañub Yàlla lay wane, Yàlla da koy dëggale ndawam. Loolu nag mooy baatub moo gisa cib yonent. Loolu itam mooy dikkaat ci wàll yu tudd karaama. Sëñ Tuubaa moom la wax ni karaamati yi, yaa ngi dégg. Loolu boo demee ci yonent ya, yonent Yàlla Muusaa moo doonoon yatam wa, bu ko dóoree géej gi xar fukki yoon ak ñaar gaañi jàll. Ba àddina soosee sépp mu jamonoonteel ku mën a jëlu yar xaj xartewu géej amu fa, te ba fi mu toll ni kenn dootu ko tollanti, ndax lan la? Muhjisatun minal ilaahi la. Boo ñëwee ci jamonoy yonent Yàlla Ibrahima ak sawaraam sax, waaye boo ñëwee ci jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy alquranul karim, wala moo ci gën a rëy. Weer wi ci la xaroon na ko moom suñu borom subhanahu wa taala, doxloo garab ga, waxloo mbëtt ma, ni ko Sëñ Tuubaa di liime ca biir gës bu ba, liim ne ko fareen fu baree bari. Minha salaamul xajari alayhi mashu shajari lahu inshiqaaqul xamari bisil baqaa wal xidami kaana yuzilluhu alxamaam yara waraa wa amaam wa xaynuhu kaanat tanaam wa xalbuhu lam yanami. Minha tajannubu subaab xan gismihi maa siyaab kasaaka tasilu sihaab billahi muulil maxnami. Minha tawassulu tuyuur bihi lahu saka bahir wan fajaral maa un namir min yeddi si takarrumi. Sumiha tasbihu taxaam fi kafi afdalil anam xitaabu sabiin bi kalaam lu mu ko teg muhgisatul mukarrami. Gis nga yooyu mooy muhgisatul mukarrami, muhgisa la yu bàyyi ko ci Yàlla may aji tedd di aji terale. Yooyu yépp mu lim nag lu muy def lottu la, kattanu Yàlla dong ko man, xam-xamu Yàlla dong nga ko xam, sañ-sañu Yàlla dong ko sañ. Kon loola jëmmal mbirum Yàlla lay def, loolu mooy tudd muhgisa. Moo tax sax Alxuraan ba mu liimee yenn ci yooyu nga xam ne day wane kattanu suñu borom, dafa tënk ne li koy mën a amal mooy ñett yi: kattanam, xam-xamam, sañ-sañam. Moo tax da caa bàkk boppam. Subhaana allasi xalaqal azwaaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la yaxlamuun wa ayatun lahumul laylu naslaqu minhu nahaara fa idaa hum muslimuun washamsu tajri li mustaqarin laha zalika taqdirul xasiisil xalim. Doog ne wal xamaru qaddarnaahu manasila xatta haada kal hurjoonil xadim la shamsu yanbaqi laha an tudrika al xamara wala laylu zaabiqu nahiiri wa kullun fi falakin yasbahun. Gis nga saalika yii nii, defar jant bi muy daw, defar weer wi, defar suuf ak asamaan li ci diggante bi, saalika yooyu taqdiir kattanug Yàlla, alxasiis sañ-sañub Yàlla, alxalim xam-xamub Yàlla, ñett yii lay jëmmal, lay symboliser. Kon looloy mu'jiza bu wàccee ci ab yonent. Bu jógee ci ab yonent nag wàcc ci ab wàlliyu, karaama lay tudd. Moo tax boo demee ca Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ca Masaalikul Jinaan dalay wax ni fama yefi muhgisatu nabiyyi yajuusu fi karamatil waliyi li annahu waarisatun fal anbiya hujjaju rabbina xalal xalqi hiya.
Sëñ Tuubaa nee na lépp lu Yàlla wàcce ci ab yonent mu taxaw fa taxawaay mu gisa ngir dëggal ni ndawal Yàlla la, kàttanu Yàlla googi ak sañ-sañam boobu ak xam-xam boobu mu ko dëggalee, nee na loolee dagan na, lu possible la suñu borom wàcce waat ko ci ab wàlli yoom, waaye tudde ko karaama. Sëñ Tuubaa nag nee na loola su doon am ci man karaamati yi xattu yedd yi sama mbindum loxo lay doon. Waaw, daa ngi dégg. Kon mi ngi lay tàmbalee leer ne kon moo gisaay karaama ci ki nga xam ni du wàlli yu, waaye karaamaay moo gisa ci ki nga xam ne yonent la, alayhim salaatu wasalaam, ridwanullahi taala alayhim. Looloo tax sax ab yonent lott na ci mën a def moo gisa, baneen nit, baneen mbindeef bu dul yonent yi lott na ci. Loolu jëfi Yàlla rek la, te loolu suñ borom moo saxal ci Alxuraan ne yonent sax mënta def moo gisa, wàlli yu mënta def karaama, mbindeef mënta def moo gisa, mbindeef mënta def karaama. Karaama kon Yàllaa koy def, moo gisa Yàllaa koy def, di ko feeñal ci ab jaamam. Loolu nag boo ko xasee xam ne kattanu Yàlla la, dootoo ko yemale fenn, dootoo ko tënk fenn. Moo tax Sëñ Tuubaa ba mu xasee wax nii xasiidaam yii karaama la ci moom rek, kon da ngay yëg ni xasiida yi moom kàttanuk Yàlla ak xam-xamub Yàlla ak sañ-sañub Yàlla moo ciy feeñ. Moo tax lu mu la ci wax lu mu rëy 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 rëy, boo ko nattee ci Yàlla moom rek da nga xam ne war naa mën a ne, ndax Yàlla tëliwul dara, Yàlla it umpalewul dara, Yàlla yi sañ na lu ne. Moo tax boo ko nattee foofu rek dootu la jaaxal. Moo tax man la karaamati ku ko dégg xattu yedd yi loo ci gis du la jaaxal. Moo tax léeg-léeg nga gis ko naa ah mbind mi lii sin bi wax nu nangam, fekk daa fàtte karaamati yi rek. Moo tax xattu yedd yi jëlam ca gis yéem ko. Moo tax karaamati yi lu mat a dégg la. Lan moo dëggal nii ab yonent mënu ko, ab wàll yi mënu ko, Yàllaa ko def ci Alxuraan. Suuratu Xaafir, suñ borom bi mu koy waaj a tëj dane wa laqad arsalna rusulan min qablika fa minhum man xasasna alayka wa minhum man lam naxsus alayka wa ma kaana li rasulin an yaatiya bi ayatin illa bi isnillah fa isa jaa amrullahi xuddiya bil xaq wa xashira hunaalika al mubtiluun. Dana yonent bi yónni woon naa ay yonent yu la jiitu, ñenn ñi jàngatal naa leen seen mbir, ñenn ñi jàngataluma la seen mbir. Ndax yonent yi 124 000 313 la ci Yàlla tànn yónni leen, waaye 313 nag 25 dong la Yàlla jàngat seen mbir ci Alxuraan, nettali ko yonent bi mu nettali ko. Kon du ñëpp la jàngat seen mbir, waaye ñëpp la ñuy gëm. Waaye ba muy tëj aay ba mu ne ko nag ñi ñoom ñëpp muy ñama jàngat ak ñama jàngatut, amu ci kenn koo xam ne man ngaa indi benn kiimaan. Wa ma kaana li rasulin an yaati bi aaya. Aaya mooy màndarga muy wane Yàlla te mooy mu'jiza. Kenn ci ñoom mënu ko te du ko man illa bi isnillah, lu dul ne day sukkandiku ci kàttanug Yàlla. Kon ci kàttanug Yàlla, ci dogalub Yàlla, ci man-mani Yàlla, ci la Yàlla jëmmale mu'jizaam ci ab yonentam, waaye ci lay jëmmale karaamaam ci wàllu yoom. Neen saa yu dikkee nag da cay àtte dëgg. Bu ko defee nag képp ko xam ne war na ginnaaw dëgg ga bokk ca ñay perte tey ëllëg. Kon gis nga kon Alxuraan saxal na moo gisa kon fan la bàyyi ko, karaama fan la bàyyi ko, kàttanug Yàlla la, xam-xamub Yàlla, sañ-sañub Yàlla, man-mani Yàlla. Kon Sëñ Tuubaa nag dani loolu kat bu fekkoon ni am na lu ko doon ci man te man ma jàppe ko ko, sama mbindum loxo mi lay doon. Moo tax mbindum Sëñ Tuubaa mi lu ñu toll amut lu ko gën a diis doo ko gis. Mbindum Sëñ Tuubaa mi amut dayo.